Koy jàng. Di leen ziar bu baax a baax, fu waay mën a nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox seen wàccuwaay. Di Xasaayid moo nekk ci micro mi, nekk isin benn télé Robino Laasana jige loolu Masaalikul Jinaan. Fu waay mën a nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox seen wàccuwaay. Di Xasaayid. Di siyaar bu baax a baax waa famille Touba Kër Dame Fall, waaye di siyaare bu baax a baax waa aéroport AIBD, waaye rawatina douanier yi, waaye rawatina transitaires yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Fu waay mën a nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax, waaye rawatina maire abi taalibi sëñ Babacar ba bëgg sëñ Babacar, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Fu waay mën a nekk rek, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Ila Kër Dame Fall ci la nekk ni waajal jàngi Touba Kër Dame Fall le 1er mars 2020, ci la nekk ni ila Kër Dame Fall. Waaye Omar maa ngi koy ziar baax a baax. Omar sama doomu baay ba mi ngi nekk Diazel, maa ngi koy ziar baax a baax. Waaye maa ngi ziar bu baax a baax Ndiaye, waaye maa ngi ziar baax a baax Modou, maa ngi ziar baax a baax Moustapha Diagne, waaye du ma fàtte Patrick sama waaja. Képp ku nekk Diazel aéroport AIBD, maa ngi lay ziar baax a baax. Waaye Ousmane Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax, waaye maa ngi ziar baax Ndeye Diallo. Waaye day si maa ngi koy ziar baax a baax. Kon nag waaye ma ne nekk rek, maa ngi koy jox wàccu waayam. Waaye man ne nekk rek, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ziar baax a baax. Ànd nag Moustapha Seck, ñu ànd ak Moustapha Seck, ñu ànd ak Serigne Khadim Gueye, Serigne Baye Sarr. Waaye sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma maa ngi ko ci ziar baax a baax, moom mi ngi nekk Brésil, maa ngi koy ziar baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma maa ngi koy ziar baax a baax, mi ngi nekk Brésil, maa ngi koy jox wàccu waayam. Kon nag fu waay ma ni nekk rek, maa ngi lay bàyyi xel, di la ziar bu baax a baax. Waaye rawatina taximaan ya, waaye rawatina safooru Njaga Njaay, waaye rawatina safooru particulier ya. Waaye Moussa maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waa Masisa maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Soxna Aysa maa ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Munaas, waaye soxna Xadi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Mouhamadou Ka maa ngi koy ziar bu baax a baax, nekk Diasal Global, di ko ziar bu baax a baax. Den ziar bu baax a baax, den jox seen wàccuwaay fu waay mën ni nekk rek. Rawatina di joxasaay nekk ci micro bi, nekk isin benn télé bi noonu laa sana jigéen lool Masalikul Jinaan. Waaye daal Sëñ Seex Baay Faal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye Sëñ Taala Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Taala maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Alaaji Diouf maa ngi koy ziar bu baax a baax, transitaire. Waaye soxna Ndey Jàllo maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye soxna Naasi noonu laa koy ziare, di ko jox wàccu waayam.
Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Mali, waa Mauritanie, waaye waa Daaru Marnaan, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Daaru Tamsir, Umul Xuraa, di leen ziar bu baax a baax. Daaru Xudos, Madiana, Baraba Teras, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye rek rawatina teen maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp maam Muridina, maa ngi leen di ziar bu baax. Waa Saxaw ko, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ànd ak Modou Gallass Mbaye.
عليهم كاس موات عليهم كاس.
Modou Gallass Mbaye leen àndal, waaye maa ngi siyaare bu baax a baax techniciens yi ma àndal ci liggéey bi. Am na solo bu baax a baax, waaye maa ngi siyaar bu baax a baax waa rajo bi nekk Allemagne. Maa ngi leen di ziar, den jox seen wàcc waaye.
Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar, xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Waaye Ndeye Astou Wakaam, maa ngi lay ziar baax a baax, waaye diñ fàtte sëñ bi.
Barke Borom Touba.
Sëñ bi Wakaam, maa ngi lay ziar baax a baax a baax. Niil ma Sëriñ Ousmane Faye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye Ada Diallo, maa ngi koy ziar baax a baax.
Tuuba Tuuba sukuran taaba hala yaa fi bil axtaaba